Benn soxnaa ngi nii boo xam ni ku baax la lool, ku am diine, di góorgóorlu, doon dundal yaayam ak rakkam bu góor. Ginnaaw bi baayam faatoo ci diirub 2 at, moom nag muy amoon 27 at. Waaye moo ngi doon jéem a góorgóorlu, di jéem a lijjanti ngir dundal yaayam ak rakkam ji. Ci loolu mu daal di toog ab diir bu yàgg, waaye gisul benn góor bu ñëw ngir takk ko def ko soxna. Ginnaaw loolu nag ci lañu demee ba mu yàgg, benn waay boo xam ne ku am alal la lool daal di ñëw ngir daal di koy demander pour bëgg koo def soxnaam. Ci loolu xale bu jigéen bi, waaye loolu tax na ba xale bu jigéen bi xam ni waa jiikat méngoowul ak moom, ndax moom waa ji dafa nekk ko xaw a zahira, xaw a doy waar lool, koo xam ni fonkul diineem, du julli, du woor, du jaamu Yàlla. Loolu tax na mu daal di lànk diggante boobu. Ci noonu bi mu ci waxtaanee ak yaayam, yaayam di ko xamal ni tee nga cee teey, tee nga cee def ndànk. Ci noonu mu daal di koy reetaan, daal di koy fàttali képp koo xam ni danga bàyyeeg sunu borom sa bopp de, dina la defal li gën ci yow fii ci àdduna ak àllaaxira. Ginnaaw loolu ci la daal di demee déposé ci benn école ngir jàngale fa. Ginnaaw loolu ci la ko directrice su école bi woo, di ko xamal ni jël nañ la ngir ngay jàngale ci école bi. Ci noonu mu daal di am contentement ak mbégte, ndax dina am lu mu jëndale yaayam ji nga xam ni màgget na ay ordonnance, ak mën a dimbali rakkam ji di ko fayal ak di ko dundal. Ci loolu ci la commencé dem di jàngale ji ci école ba, waaye da doon faral di def heure bu duggsee ci classe bi, balaa muy jox cours élèves yi, day faral di leen waxtaanal ci wàllum diine, di leen yokk, di leen xalaatal, di leen jàngal ay jikko yu baax ak di leen jàngal ñu gën a fonk seen diggante ak seen borom ci di julli ak di fonk farata yi Yàlla farataal ci ñoom. Bu paree nag daal di leen bindal cours bi. Ginnaaw bi mu nekkee ci loolu di ko def ba daal di am semaine ci école bi, ci la benn mbir, benn xew-xew bu ndaw daal di am ci digganteem ak benn élève am. Élève boobu nag dafa bokkoon ci élèves yi nga xam ni seeni waajur dañoo am alal lool. Ana lan moo xewoon digganteem ak élève bi? Élève bi dafa xëy jàng ci benn bis, daal di dem ci madame bi, daal ni ko: "Dama seetlu ni sa yére bii day, gis naa ni semaine bi yépp benn yoon nga ko ci changé. Ana lan moo waral loolu?" Ci loolu bi mu ko laajee, ci la koy xamal ni ko: "Man de maa ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ni maa ngi sol yére yi nga xam ni moom la lislaam bëgg, te moo di di sol lu jot ànd ak di muuru, te it mu nekk it yére yu rafet lool te neex lool itam. Te it maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni dogal na ni valeur nit ki tegu ko ci ay yére yu rafet wala lu muy sol, waaye mu ngi ko teg ci ay jëfam." Daldi ni ko: "Yow sama élève bi, xanaa xamoon ni école sax nekkul barab boo xam ni bu ñu wane wala di wane li nga am ak li nga yor, waaye barab la boo xam ni dañoo ñëw ngir jàng ak wane aw yoon. Te man mii day dama war a nekk koo xam ne dama war a nekk ci yenn référence, mu leen war a wan yoon wi baax, yoon wi gën. Yére yii may sol de méngoo naag yoon wi ma leen bëgg a wan. Te it bu fekkee ni danga bëgg a gis ma sol yére yu rafet yu cher, ñëwal sama kër." Ci noonu élève bi daal di accolade madame bi, daal di koy fóon, kontaan lool ci lii mu ko xamal, ànd ak élève yépp daal di tàccu, daal di kontaan, ndax mësuñoo gis madame bu ñëw di leen jàngal, xamal leen lii mu leen xamal. Ñu kontaan ci lool. Ginnaaw loolu bi ñu ci tegee un mois, ci la jàngalekat bii toogee këram, waaye daal di am surprise, ndax dafa gis élève bi nga xam ni moom moo ko doon laaj ca classe ba daal di ànd ak yaayam ñëw daal di koy seet si. Bi ci noonu yaay élève bi di ko xamal ni: "Yow de, sama doom jii de wax na ma ci yow lu baree bari, mel na ni xam naa la, ndax seede na ci yow ay jikko yu rafet, seede na ci yow ay valeur lu baree bari, wax na ma ko ci ni ngay jëflante ak ñoom, di leen wan yoon. Ñu ciy kontaan bu baax a baax ci yar gi ngay yar xale yi ci école bi. Te it xanaa xamoo ni wax ji nga xam ni sama doom ji mu ngi koy seede ci yow saa su ne, loolu moo waral ba sama rakk bu góor Da daan faral di ñëw ci école ba di la suivre, di la bàyyi xel lu bari, te xañ na sax yow daawoo ko gis ndax saa su loolu nag bokk na ci li ñu indi tey, ndax moom day ginnaaw bi mu xamee ci yow jikko yu rafet ak mbaax ci suñu doom ji nga xam ne yaa koy yar, jàngal ko, li mu seede ci yow, moom it mu daan ñëw di la suivre, tax na ba daal nee na bu sañoon daal day ñëw xamante ak yow, xamante ak sa ay mbokku, daal di ñëw def farata ngir nga doon soxnaam, ndax doy nga ko sëkk ci ay jikko. Te it moom day gëstu na la, xam na ci yow lu baree bare bari ci ay jikko yu rafet, ba tax na daal doy nga ko sëkk ci doon soxnaam. Moom daal nee na bu sañoon day dafay ñëw ñaan si la nga doon soxnaam. Ginnaaw loolu ci la waa ji daal di ñëw, daal di koy ñaan si ba ñu may ko ko, mu daal di koy takk, mu doon soxnaam ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad. Ci noonu soxna si daal di ànd ak mbégte ak contentement ginnaaw bi ay reefam yu bari réalisé, ndax kat waa ji jëkkëram ji ab docteur la. Ci loolu muy mën a faj yaayam, ànd ak di fayal rakkam ji muy jàng, muy dund bànneex ak mbégte ak sutura ak tawféex, ànd ak di sant boromam ci xéwal gi mu ko defal.